Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañ ñëkkay topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek bor bi nga xamante ne rek Macky Sall daat na ko fi bàyyi ci diirub février jëm mars 2024. Moom Macky Sall nag dafa daal di woon lépp lu toll ci 278,8 milliards laata mu jóge ko ci bopp nguur gi ci diggante février jëm mars 2024. Mu nekk série opération financière yi nga xamante ne rek dat nañ koy gis, daal di ciy dugal nag ay certificat nominatif, obligation ak ay titrisation yoo xamante ne rek tey jii daat nay jur nag li nga xamante ne rek moom mooy koppar yu takkoo takkoo ci état bu Sénégal, ci montant mu toll ci 278,8 milliards ci suñuy koppar yoo xamante ne dafay daal di ànd ak intérêt yoo xamante ne daat nay diis lool nag ci askan wi. Bu ñu sukkandikoo ci Libération mi joxe boobulee xibaar nag, ay transaction yoo xamante ne daat nañu koy def jarale ko ci ay banque ak ay opérateur privé yu jot a bénéficié wu nag ci boobulee émission ñu di PCNO, nga xamante ne rek yëfi nag ay montage financier yu doy waar yoo xamante ne rek tey jii dafa daal di salfaañe lépp luy règle transparence ak gestion rigoureuse bu ñeel fonds public yi ak ay intérêt yu doy waar yoo xamante ne rek frais état bi la. Journal bi ma ngay daal di xam ne rek dikki 20 fan ci weeru mars ci atum 2024 nag, 4 fan nag bi mu doxee rek ci premier tour yi, kii di président ba woon di Macky Sall nag lu toll ci 12 yoo xamante ne rek ay CNO lañ total, ci xayma mu toll ci 121,6 milliards ci suñu koppar yoo xamante ne rek dañ ko daal di jagleel nag njabootu président. Résultat bu nu mel nag, état doot na supporté lu toll ci 18,62 milliards de francs CFA yoo xamante ne rek ay intérêt. Te mbir mu nu mel nag mi ngi ko def ginnaaw ay fan rek niki 29 mars 2024, mu nekk 5 fan laata élection présidentielle di am nag. Lu toll ci 14,83 milliards ci suñu koppar nag la ñu daal di leb ci turu état, jaarale ko ci banque BICIS ngir mën a financer rek ay fourniture équipement sécuritaire. Ci naka noonu nag ay charge intérêt yu toll ci 2,137 milliards yoo xamante ne rek état bi moom moo koy daal di fay, mu ñëw tegu si ci ay facteurs publics yoo xamante ne rek yeneen seenoo la. Beneen yoon nag mu nekk 35,19 milliards de francs CFA yoo xamante ne ay taux intérêt yi 6,8 lañ ci daal di teg niki 28 fan ci weeru février ci atum 2025 nag. Lu ñu ñeel fourniture équipement ak sécurité matériel technique yi, mu nekk CMA boo xamante ne rek daal nañu koy defaat, daal di ci dugal ay banque. Waaye opération bi ci gën a am doole nag moo di bu IBK banque bi ak bu ko xamante ne rek kii di Mahamadou Bonko, moom nag dañ ci daal di dugal ab financement bu toll ci 91,94 milliards de francs CFA yoo xamante ne nañu ay matériel la. Résultat bu du mel nag, charge supplémentaire yi toll ci 13,11 milliards yoo xamante ne rek ay intérêt yu état bu Sénégal war a fay la. Mu nekk ay montage financier yu ñu réalisé jaarale ko ci cadre légal bu leer nañu, ci ay conditions yoo xamante ne rek yu doy waar la ñeel finance publique. Jamono ji nag daat nay jur ab laaj, moo di ñan ñooy nekk véritable bénéficiaires yi, nekk laaj bi nga xamante ne rek daat nañ ko cay samp. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Ci rek ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.